Ciy dox di ci wax ba lu ci bëri mën a jàppani. Kon moom it ñu ngi koy beral ak cantam bu baax a baax a baax a baax, di sant bu baax a baax mbokki taalibe yi, leen wax ne waañ waa ngi nii, waañ wi daal a ngi nii, sell na, jaar na yoon, liggéey bi macha Allah, mobilisé nañ ko mobilisé bu rafet, ànd ak moom mu jiitu, ñu topp ci ginnaawam. Lum ne def leen ñu def, lum ne bu leen def li buñ def li, lum ne nangal, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy sant di ko ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool, yàgg fee teew lool, yàgg fee ñëw lool, yàgg ñu fee fekk, ñu fas yéene ànd liggéey bi ba ilaa yawmi abat. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ñaan daal lu mu dund rek doyut. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Amar Samb mi ngi tax mu jug di ñëw fii di ko liggéeyal, lu mu ci bëgg rek Yàlla na ko ci am lu fa waxe sa njort. Soxna Fati, ñun sant nañ la bu baax, kontaan nañ ci yow bu baax. Wax dëgg Yàlla, lot nañ sax di ko génne ci suñu làmmiñ. Suñu xol sedd na ci yow lool. Buñ la gisee ngay sëtu Sëñ Tuubaa di jiite liggéey bi, suñu xol day sedd ci yow lool. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxee, noonu suñ la gisee ci kanam mbooloo mi rek, suñu xol day daal dal. Kon ñu ngi lay ñaan Mbàkke Bàlla nga yàgg fi lool te wér. Waaw, ñu ngi fay, ñu ngi yàgg fi lool rek. Wax ji dañoo lot di ko wax sax, waaye yaa nu gën a xam suñu bopp. Waaw, jërëjëf rek.
نويت بما شكرا بخدمتي لخير الورى المخفى محين. نعم المهيمن عن الميل أماتي هو الحق أكمل. نهاني حب الله نعم المهيمن عن الميل هماتي هو الحق أكمل. نبات اللقاء لمولاي وحده قديما لمن أندر في كلة السنون. نزلت بلا بالحق مادعا لفرد على خلق ولا عنه ديدن. نويت دوام وشكر خادما.
المصطفى المختار
وهو المهين.
نبوته قبل البرايا قد انجلى، له سبق حين الجاد
في الدين يوزن.
نجيد مجيد مرسل من له انتهى مهلا ومفداد ومهل
ومعلن.
نفالي وإبقائي وفوزي بلا عناء لكوني خديم المصطفى
تتبين.
نسيئة في السر
والجار لي بدا.
Bintu Café. Gàmm gi moom neex dong la def. Xanaa di ñaanal xalifa bi rek, sëñ Seex ak sëñ Njaxat, ñoom ñëpp suñ borom yàggal leen fi, guddal seen fan te wér seen cër, ak soxna mooy sëñ Fall. Gàmm gi moom neex na lool, macha Allah, dara manqué wu fi. Liñ bëgg daal mooy niñ ko fekkee nii, bu déwénee ñu fekkewaat ko, bii ñu jëm mu dàq bii ñu paase nii. Gàmm gi neex na lool, macha Allah. Suñ borom defal ñu si ak yokkute ba yëg ko. Xale yaa ngi nii, xale yi ma bokkal si Ahlu Café bi ñu ngi nii, xale yaa ngi nii, xale yi laa bokkal Ahlu Café bi ñoo ngi nii. Ah waaw, waa Ahlu Café ngi nii. Waaw, génne kafe gi, kafe ngoon gaa ngi nii ñuy tàngal. Xale yaa ngi nii, macha Allah, sawar nañ lool te nekk jàmbaar. Bu déwénee Yàlla nañ si gis seen bopp, sëñ Amar fay leen. Ak ñëw leen. Xale yaa ngi nii, xale Ahlu Café yaa ngi nii, jigéen ñaa ngi nii, góor ñaa ngi nii. Gàmm gi daal macha Allah, Yàlla nañ ko yàgg a teewee rek. Suñu borom defal ñu si ak yokkute ba yëg ko, barke sëñ Amar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat ba tey, di leen ziare comme ni ñu ko waxee woon rek, ñuy continuer ba tey di amal ziar yi comme ni ñu ko doon defee ci suba ba léegi ba ci ngoon gi nii. Ba tey ñu ngi fii ci kër sëñ Fallou Samb, kër sëñ Amdi Samb, fekk fi ab xalifaam Serigne Fallou. Waaw, kon bu ko defee dañ koy jox kàddu gi rek sëñ Fallou Samb, bu ko defee mu daal di jottali ay kàddu cantam ak kàddu ziar ak lan mooy li nga xamante ni moom lay fàttalee ci bis bi, moom la ñuy soññee ci bis bi.
Yéen mbooloo yi, mbooloo mi, noo ngi leen di siyaare bu baax, tey sant Yàlla sunu borom bu baax a baax, di sant yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi borom bis bi. Tey sant sunu xalifa Cheikh Sëriñ Cheikh Samb, mu yàgg fi lool te wér, moo Sëriñ Ibra Samb ñoom ñëpp ak Sëriñ Njaxat Samb ñoom ñëpp. Tey rafetlu gàmmu gi ni mu doxee, xane at mu ne rek day gën a am ak yokk. Yàlla dogal ba ren dafa gën a yokkuwaat jëm ci kanam ak kanam. Kon nag noo ngi sant taalibe yi ñëpp ñi nga xam ne si ne ñoo tawu gàmmu gi di ci dox boobu ba léegi ba Yàlla dogal mu egsi te lépp rafet rek. Noo ngi leen di sant, sant mboolem taalibe yi yëpp nag. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi sant ñëpp, bàyyiwunu kenn nag, bàyyiwunu fenn it nag. Te di leen xamal ne di leen gën a soññiwaat, ñu gën a góorgóorluwaat, takkaat suñuy laxasaay bu baax a baax a baax, gën a góorgóorluwaat ci gàmmu gi bu baax a baax. Waaw, noo ngi sant sunu mag Sëriñ Mourtala Samb bu baax a baax moom itam. Tey sant sunu taalibe bi nga xam ne si ne moom la wax sëñ Amdi Sarr, Moom tamit noo ngi koy sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla kenn la ci ñun. Ndax Yàlla dafa dogal kërug sëñ Amdi gi nga xam ne moo ne ci Cembeen, Yàlla dafa dogal da koo dekkal, tabax ko ba mu baax, ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu baree bare buñ gàmmusee fii la ñuy dal. Kon noo ngi koy doole sant bu baax. Waaw, kon noo ngi sant ñëpp rek, tey soññiwaat mbooloo mi ñëpp ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bu baax a baax. Waaw, te gën a fasuwaat bu baax a baax, gën a góorgóorlu rek. Waaw, na ko ñëpp def rek incha Allah. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, barke Seexul Xadim. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf rek.
Ñoo ngi nii ci waaj bi comme ni ngeen ko gisee woon rek, ñu jox bokk soxna yi ñu feeñal seen yéene comme ni ñu gisee gàmmu geeg nu muy doxee. Kon ñu jox soxna Bindu kàddu gi am, bismillah.
Ay waa ji sama mbokk yi di ziare, ñuy am mbégte ak kontaante bu baax ci teewe gi ñu teewewaat suñu bis bii di bisu mawlidu nabi, di sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla suñu borom ñu yàgg koo fekke lool. Ñun nag ñooy waa daayira Silatul Rahim, sët sëñ Amar Samb yi. Ñi ngi am mbégte kontaante bu baax nag, di ziare ñëpp. Maa ngi déglu bu baax nag ci kàddu yi parce que damaa mënul wax.
نويت رضا الرحمن
في خدمتي لمن
إلى خير نحوي
من ليس يسعن.
نويت رضا الرحمن.
Rahmatullahi wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, ba tey ñu ngi leen di leen ziar. Kon ñu wéyalee ziar bi rek, ñu ngi fii ci kër sëñ Modou Bousso Samb, moom Serigne Bara Samb, moom sëñ Modou Anta Samb, moom sëñ Ama Samb. Fi lañ nekk nii ci atam, toog nii ak fi njaboot gi ñëpp teew ci ngir dundal bis bi rek, mooy Laylatu Mawlidi Nabi, bis màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee rek, ay kàddu moom da ko jox rakkam Serigne Ahmad Samb. Kon bu ko def moom lañuy jox kàddu bi rek mu yeggale ko incha Allah. Bismillah.
Sëriñ Tuuba, suñu Xaadim, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci yitte yi ngeen ñu jox, defal ko heure bi daaw fekk déwén, fekk ay at ak Sëriñ Tuuba. Kàddu yi ñu wax nag ci ndigalu suñu Modou Samb lañ koy wax, kàddu gàttalee doon. Mi ngi sant ñi mbokk si Modou Anta ñëpp, tàmbalee ci Baye Cheikh Samb, Baye Fallou, Baye Koso, ba ci gën a nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Heure bi daal lañ tegoon fii xeer wi, te yaakaar naa tey ku fi ñëw xam ne ñu am na changement bu baax, te lépp Pastef moo ko waral. Am na Pastef lool ci Càmbeen, am na Pastef lool. Ñu ngi ko ci ñaanal nag ci barke Serigne Touba, yàlla na yéenam yegg, yàlla na yéenam yegg ci barke Serigne Touba. Njaboot gi ñëpp ñu ngi fii teew, ñaan na Baye Koso mu suñ kilifa, ñaan yàlla na ko yàgg ànd ak moom ci barke Serigne Touba. Kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ñu mënta wax nag mooy daal sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax, ñaan soxna mooy Mbàkke.